Salaire am du ko laal.
Waaw.
Waaw, mais c'est normal.
Ku du Kon
parce que la muy jël fële bëri na.
Waaw, loolu yëpp dañu ko leeral.
Très bien.
Jusqu'à preuve du contraire.
Rijal, boo jëlee parole nga laajal ma Al Amin Lo ndax moo ngi laal 1 milliard.
Mais Al Amin Lo, Al Amin Lo man
Ndax ñu ngi koy jox 5 millions par jour.
Kii Babacar.
Cinq
Babacar, je pense que ni tu es intelligent. Au moment où tu poses la question, je pense que tu dois être persuadé que ni Al Amin Lo laalul loolu.
Voilà.
Ndax doole yi bokkul.
Alors Omar.
Li nga wax Sax dëgg la ndax fu mu nekk nii, bu ñu fi jógee dañuy dem Touba.
Merci Aliou. Waaw. Waaw, moo il faut ñuy baral quoi.
Te Baye Fall yaa ngi deral.
Waaw.
Te dañuy yóbbu addiya.
Il nous reste aussi.
Xaw ma nag sa xaalis bi ñuy wax day dugg Touba ak yëpp milliards yi.
Non.
Man sama addiya dina si bokk.
Mais Mais gis naa Ousmane Sonko ñu teg ko ci ruq de.
Xaw ma nag. Ah.
Mais sëñ Moussa Lakram kooku doon wax ak moom noonu.
Waaw.
Ku ma xam la.
Mu ko wax.
Kooku kooku dëgg rek.
Ak man Ak man it.
Kooku moom foo ko fekk xam nga ko.
Sëñ Moussa Lakram.
Sëñ Moussa Lakram kooku dëgg rek. Moom sama sëriñ ñooy ànd, sëñ Cheikh Aliou Mbacké, ñu ngi koy nuyu.
Xel moo nanguwul.
Te xoolal sëñ Moussa Lakram dañ ko woo ci ruq.
Day wax ak moom.
Am lu ñu wax ak moom.
Waaw, Waaw, xamu tax.
sinon dina wax loo xam ne. Waaw.
Non, xam nga man damay faral di wax
Sëñ Mountakha baax, gis nga ni mu waxee.
Waaw, non, sëñ Mountakha sax daa wax ak moom. Kooku dëgg kooku dëgg koy waaw.
Moo baax ma ne moo baax Gis nga waxin bi.
Xoola sëñ Moustapha bu Al Amin.
Waaw. Tivaouane.
Moom du raay raayal.
Moo tax ma fan ko.
Ndeysaan. Nit noonu lay.
Xam na li maamam liggéey ak li leen seen maam bàyyil. Kenn du ko fowee.
Dëgg la.
Moom bu gisul lu dul dëgg fa mu taxaw la koy wax.
Dëgg la.
Faj ko. Te li Sonko wax jëmale ko ci Touba, bu ko defoon Touba, bu fay génne daneen lay génne.
Waaw.
Man maa la ko wax di yoon.
Ah oui, non, moom kay.
Xaalis bu ñu sàcc duggati na.
Quand même.
Biir Touba.
Mais ñoom waroon nañ ko laaj ah.
C'est mal connaître.
Mais waroon nañ ko laaj, mais xaalis dama bëgg nga leeral ñu fan la jaar.
Bien sûr.
Oui.
Mais lu tax laajuñu ko loolu?
Moo tax sëñ Moussa Lakram nee na ko del booy waxtaan ak ci Touba, del wax ñi xam Touba.
Waaw.
Del wax ak ñi xam Touba.
Bul di n'importe quoi ngay jël di ko dugal biir Touba.
Waaw, c'est ça. Aïcha Omar, sur la question.
Loolu
C'est important.
J'espère que dina ko servir, j'espère que dina ko servir moom Sonko. J'espère que loolu dina ko servir wax boobu.
Budget bii.
Waaw, budget bi, waaw, loo ci wax?
Budget Sonko la.
Budget Sonko la.
Waaw.
Waaw.
Quelques mois moo ci des at mi dee. 2027 la ñuy xaar Al Amine Lo ak équipe bi.
Kon bu Sonko moo nekk di daw ni.
Li jot Mooy daw ni.
Waaw.
Mais pour les deux derniers trimestres.
Waaw.
Xanaa fonds politique yooyu ñu doon jox Sonko, Al Amine Lo, kon on peut supposer dina ko jël.
Mooy daw. Non, mais attends, non, ci kii wax na lu am solo. Après dinañ ko xool ba xam ñoom ni ñu ko utilisé am de.
Non, bu dee budget Sonko la kay, c'est la continuité.
Waaw, non, mais non, c'est pas sûr.
C'est pas
Kon ça veut dire que ni Diomaye yëg na ko.
Parce que nekkul ligne budgétaire.
Waaw, mais
Kon ça veut dire que Diomaye yëg na ko.
Dafa ndam la, c'est ça.
Grand Aliou, nekkul ligne budgétaire.
C'est le débat que nous sommes en train de mener, c'est ça que Sonko a réussi.
C'est ça.
Un homme, Sonko est un homme de contre-feu et de diversion.
Tout à fait.
Da nga am loo wax léegi indi ko ci seen sëñ Abdou Lahad. Sa waxu démb ak sa jëfu tey. Le problème que Babacar doit poser mooy yow Sonko, comment même bu la ko Diomaye mayoon waroo ko def.
Parce que yaa waxoon ne dafa
Parce que yaa ko waxoon.
Waaw.
Éthique la loolu.
D'accord na.
Waaw. C'est important.
Baax na rek.
Éthique te dañu waroon te dañu toll yow foo xamante ni moom éthique am, parce que li mu def yëpp mooy bul fàtte ne marchand ambulant bi ak jakartaman bi ak jaaykatu jën bi, jaaykatu ceeb bi cotisé na ku ne 10 francs pour yow, parce que yaa waxoon ne boo ñëwee di nga changer lépp.
Ak éthique.
Léegi waxuma ne ñooñu cotisé nañu 100 francs, mais léegi cotisé non seulement léegi loolu, mais yow da nga jël nguur dem foqati seen dërëm, seen 1 franc, 1 1 1 1%.
1%.
Ak
Ñëw dugal ko ci biir.
Mu ngi noonu.
Léegi yow la nga doon wax démb ak barki démb ci fonds politique, ne xalaatoo mukk ci àdduna fonds politique nga di ko utiliser. Waaye yow kooku moo utiliser, est-ce que réellement Sonko doit être un débat? Pour ñuy dëggu laa wax de, te Yàlla rek tax.
Mais ku ne téye na xaalis boobu, il doit être un débat. Bu ne téye na xaalis boobu ak dëgg mu méttee.
Par là, est-ce que tey nit war na mën a taxaw, nit kooku wax la dara nga gëm ko?
Waaw, moom la Ahmed moom la Ahmed doon wax léegi.
Moom la kii Waaw.
Waaw.
C'est-à-dire nit mën na nangu lu nekk ak moom principe yi mu la gëmloo woon nag, parce que man gëm naa ne yenn Sénégalais yu bëri boo leen di gis ñu doon topp Ousmane Sonko ci principe la.
Dëgg la. Ah, mais léegi sénégalais yi ñam nañ ko ci ñaari Maintenant nag sa question bi fi muy amee solo ak bu Ahmed ak bu Babacar ba mooy lii ñëw.
Waaw, c'est ça, ci principe.
Ñu ngi xool sénégalais yi par rapport ak moom.
Waaw, lii ñëw. Waaw, foofu la ñu jëm, c'est-à-dire que si liy ñëw, c'est-à-dire que Waaw, c'est-à-dire que Sonko contre-feu la mën.
Parce que ñu ngi jëm ci ay échéances.
Te président Diomaye, wax naa ko àjjuma bii, am na lu mu njort war na wax.
Il faut mu wax.
Nee na bii paase si àjjuma bi ma ñëwee ni ma laal. Nee naa le président doit parler au Sénégal.
Dafa war a wax, waaw.
Am na ñaari wax lu mu wax.
Am na lu mu xam.
Xam naa.
Meeting ba, waaw, waxaan na ko.
Am na lu ma xam.
Fi ma toog ak li ma xam ak li ma téye.
Am na lu ma téye.
Dëgg la, waxaan na ko ca meeting ba.
Te moom ña ma doon àndal démb ak barki démb, bu ñu leen topp, ñoom rek ay wax nag.
Waaw, ñoom.
Ñoom rek ay wax ñii ba léegi wax ñeneen ñi mën nañu wax nii rek. Comme commission coalition Diomaye. Mais ñoom rek ay wax. Mais seen biir wax, boo leen déggee, da nga naan kii def ñu war. Président da leen war. Est-ce que da leen war? Est-ce que waru leen? Est-ce que amul lu ñu def moo tax? Lu xamante ni président bu toppee valeur am ak éthique am ak lël rek, mën na ko bañ a wax te mën na gaañ. Parce que il faut mu xam, il faut sénégalais yi xam de quoi il s'agit de ba prison bi ba léegi.
Waaw, te président waxagul ba léegi.
Te waxagul ba léegi.
Waaw, ñoom ñooy wax rek.
Te war na wax. Parce que Sonko wax na fonds politique, du ma ci dugg. Bu ñu xamoon fonds politique bii Babacar di wax, ñun nekkuñu France wala États-Unis. Il faut que société civile bi adapté seeni position aux réalités du pays. Parfois ñoom, parce que parfois yow booy xalaat aussi ndey xalaate waale di tenir compte sa réalité réew. Joxe na ay paas. Moom mi toog.
Xaw naa dee kay.
Joxe na paas bu tabaski jotee
Yéen ñëpp joxe ngeen
Joxe na paasu màggal. Booy joxe.
Dañu am ay réalité, Babacar, yoo xamante ni ne ñun si suñu doxalin il faut ñu koy sóor.
Ça aussi.
Di ko intégré ci suñu dem ak di ko intégré suñu budget, di ko intégré ci ni ñuy doxalee.
Ci Bachir rek moo dul joxe paas.
Man dama man aw ma.
Du dara.
Parce que tey.
Du dara.
Damay xaar ay ma fay ma bu ma ay ma fayee ma soog a.
Kii ñun ñëpp war nañ Dina am ay kilifa yu mag.
Man lay koj toujours ci koñ bi.
Non, décision de justice.
Waaw.
Diine comme aada.
Jeex na.
Dina am ay responsable yu bëri. Nit mën na ñëw am problème bu rëy, muy kilifa, xamuñu lu ñuy def. Président oo ko faj soxla bi ba pare. Wala fay bor bi ne ko demal bu ko defati.
Te loolu waroo su ko wax, waroo su ko wax ci penc mi.
Te kenn du ko wax. Ay kilifa tawat ñu faj leen.
Ay kilifa am.
Armée soxla. Parce que il faut ñu wax sénégalais yi ñu xam. Yenn saa yi armée mën na soxla. Budget bi du fi ne.
Mu urgent.
Mu urgent, président génn joxe.
Am na fi sax, loolu xew na fi. Loolu xew.
Réew mën na nekk ci tolof tolof. Ñu xam ne réew mi buñ ko taxawul, réew mi suux. Président yeeg ku ne ñu ne ah, il faut ngeen participer joxe pour réew moom ba ñu suux.
Sénégal fay fi salaire Guinée Bissau.
Waaw.
Mais attends.
Waaw.
Mais Sénégal fay fi salaire Guinée Bissau.
Mais
Sénégal mayewu fi nu mu tuddati.
Li ngay wax nii mooy principe bi.
droit droit
Non, xaaral, li ngay wax nii
Waaw.
Match de retransmission.
mooy principe bi. Mais yow, est-ce que am nga yàqin, certitude que ni li ngay wax nii noonu la ñuy doxalee?
Waaw, xaar, waaw, xaar rek.
Am nga ci yaqin?
D'accord, mais
Beneen yàqin.
Am nga ci yaqin?
Waaw, mais yaqin bi.
Mais ñun dañu am Mais ñun dañuy
Dañ koy fooye. Waaw.
Waaw, dama
il faut ñu atu.